Sóobu nag ci waxtaan wi, muy jotaay bu njëkk bi ñuy amal fii ci jumaa ji, di jumaa ji mag ji nekk Mekhe Lambaye. Tey nag ñu am ak gan bu tedd bu mag boo xam ne moom la fas yéene àndal ci waxtaan wi, muy ku ñuy wax Sëriñ Babacar Dabo. Sëriñ Babacar Dabo moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi. Moom ñu ngi koy dalal ginnaaw bu dalalee al imam Mbaye Diouf Bambey. Moom laa dal di leen ñaan suñu Borom defal leen tawfeex, di leen ndokkeel ci weeru sell bu baax. Laata ñuy dugg ci waxtaan bi nag, du mën a ñàkk ñu defal leen benn xamle bu gàtt rek ci jëmm ñi nga xam ne nii moom fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan bi, di Sëriñ Babacar Dabo. Sëriñ Babacar Dabo mi ngi tàmbalee ak jàngam fii ci Bambey, ci Al Azhar bu Bambey. Foofu la doore ak jàngam. Bi mu jàngee ba jeexal foofu, ci la jàll fële ca Ndaam di Daaru Alim Xabiir. Bi mu fa jàngee itam ba jeexal fa, dafa jógee dem Mauritanie. Moom it def na fa, jaar na fa, sàkk fa xam-xam. Bi mu bàyyi ko Mauritanie itam, jàll na fële ca Misra, muy Égypte, def fa am njàngam. Ginnaaw loolu mu ñibbisiwaat ci réew mi. Bi mu ñibbisee itam, bokk ñi nga xam ne nii dañoo ŋànk lu jëm ci wàllu xam-xam ci Azhar. Cheikh Mouhamadou Mourtada tànn ko, moom ak Sëriñ Bachirou Lo, mooy imaam bu Masaalikul Jinaan, waaye ak ku ñuy wax Mourtada Kane. Bokk na ci ñi mu yebaloon ñu dem fële ca réewu Amérique, muy États-Unis, nekkoon fa, waaye di dundal diine ja ak njàngale ma, comme ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon ci al-bay'atul aqaba al-ula, mu yebaloon Mus'ab ibn Umayr, mu àndoon ak ñu tuuboon demoon fële ca Yasriba ngir di leen Madinatul Munawwara, di leen jàngal seen mbirum diine. Moom bokkoon na ci ñi Cheikh Mouhamadou Mourtada tànnoon ñu dem foofu ci Amérique nekk fa. Ginnaaw bi mu ñibbisee itam, yëngoom yëpp mi ko wéyal ci wàllu xam-xam, ba jamono ji muy wax ak yéen mooy directeur UCAB, université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk fële ca Saint-Louis, di faculté boo xam ne dafay jàngale agroalimentaire, muy jàngale lépp lu jëm ci wàllu mbay, waaye mbay moo xam ne dafay aju ci mbay lu ñuy war a mën a dundee. Ñu tudde ko Sëriñ Maam Mor Jaara, mu tuddee faculté boobu. Sëriñ Babacar Dabo mi moom moo jiite université boobu. Kon moom moomu Sëriñ Babacar Dabo moo teew fii ànd ak al imam Mbaye Diouf. Yaakaar naa ne bu ko waxee ñi toog jotaay bi war nañ ko miin, ndax mu ngi dëkk fii na loon ko du ngoy, waaye di doon imam boo xam ne Sëriñ Mamadou Mourtada moo ko teg fële ca jumaa yi Bambey jiite ko. Kon kilifa gi leen ko seeni àndal ci waxtaan bi, mu ni dikkal nag ci tomb bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne ñun ñëpp yittewoo nañ ko, ndax jamono moo ko soxla, muy ahamiyatul ixlaas, muy sellal ci mbooleem jaamu Yàlla yi, jëf yi ni jëf yëpp, solo su mu am. Loolu nag xam naa du ma sori, ndax comme moom mi nga xam ne moo ñu fas yéene dikkal ci loolu mi ngi fi, dama ko jébbal kàddu bi rek, tey sàkku ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu ngi jox kàddu bi Sëriñ Babacar Dabo, ñu teewlu ko. Bismillah.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu imaam Ababacar Ndiaye mi ñu fi fekk si, ndax ci diine lislaam dara gënta rëy lu ñuy tudde imaam. Kon ñoo ngi teg sunu loxo ci sunuy nuyoo, ànd koog imaam Mbay Juuf mi ñu àndal, ci loxo imaam nga xam ñoo jàngandoo kër Cheikh Mouhamadou Mourtada El Azhar, Cheikh Mourtada ci Bambey, ak imaam Diouf mii. Yàlla dogal nag njàng ma barkeel na lool, yal na Yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Mourtada. Bu loolu jàllee, mu joxal ñu sunuy nuyoo waa dëkk bi, waaye bu ñu waxee waa dëkk bi, wax boroom dëkk bi. Kon Alxuraan daf ñoo wax ne wa'tul buyuuta min abwaabiha, bu ngeen duggee ci ab dëkk, bu ngeen di dugg ci jàkka, na ngeen jaar ca bunt ya, bañ a jaar ci palanteer. Kon foog naa ko jaar ci yilimaan, jaar ci borom dëkk bi, di nga mën a jot ci waa dëkk bi. Kon buñ leen nuyoo ba noppi nag, fas yéene laabirante ci sunu biir. Laabirante gi nag, ñu indi leen lu am solo loo xam ne dafa am sila, dafa am jokkoo bu mu am diggante koor ak sellal. Ndax bu ñuy wax koor, sellal moo tax. Li koy firndeel mooy li yonente bi wax ci xadisul qudsi bi, sunu Boroom wax ne: kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Kon taxawaay ixlaas day feeñ ci weeru koor bi nga xam ne sunu Boroom da ko fonk lool. Ma def ko ay bunt. Bunt bu njëkk bi moo di importance bi nga xam ne sellal am na ko. Buntu ñaareel bi moo di liy tegtale ne kat nit ki bu gisee yii wala buy jëfee yii, mi ngi jaar ci yoonu sellal. Ñu tëje bunt bi nag lu ñuy tuddee njariñ yi ci nekk, ndax mbir mu nekk daa war a am ay njariñ. Kon sellal dafa rëy ci diine. Bu ma ko mënoon misaal, damay wax ne mooy ruuxul ibaada. Jaamu Yàlla ci boppam, ruu gi koy dundal moo di al ixlaas, te dina feeñ ci sunu waxtaan bi. Waaye njëkk ñuy ñëw ci loolu it, dañuy njëkk xam ne lan mooy ixlaas. Ixlaas, borom xam-xam yi dañ ci def wuute bu bari, dama ci indi ñaar rek. Moo di sidqu tawajjuhul abdi ila llahi ictiqaadan wa amalan wa qawlan. Moo di dëggu jëfu doomu aadama bi wala jaamukatu Yàlla bi ci pas-pasam ak ci jëfam ak ci waxam. Kon loo ciy déggee, da ngay dégg ne nit kuy sellal, bu jëfee war na feeñ, bu waxee war na feeñ, waaye bu gëmee it am yéene ji war na feeñ. Loolu dana gën a feeñ ci suñuy wax. Ñeneen ñi wax ne istiwaa'ul amali sirran wa alaniya, mooy nit ki la muy jëf ci biir néeg moom lay jëf ci biti. Liy feeñ ci sama jëmm ji moo war a feeñ ci sama biir xol bi. Kon boroom xam-xam yi dañ ci def gisin yu bari, ma tànn ci ñaar rek. Kon Alxuraan daf ñoo digal ne bu ñu waxee ixlaas nag ci jaamu Yàlla bi moo tax, ndax dañoo nekk ci weeru jaamu Yàlla bu rëy rëy. Kon moo tax mënees naa wax ne al ixlaasu fi l ibadati bi maanaa tarku riyaa, bàyyi ngistal. Jamono jii ba internet xewee, lu mu tuddati, téléphone smartphone yi xew, suñu jëf yëpp dañ koy fànnaaral léegi. Dafa mel ni Yàlla amatul ci ñun bunt. Da ngay gis ko dem Màkka di wax labbayka allahumma labbayka, di foto boppam. Da ngay gis ko dem di umra ji di foto boppam. Da ngay gis lu dul jeex, maanaam lépp dañ koy wane léegi. Maanaam dafa mel ni, ngeen baal ma ci kàddu gi, suñu Borom gisatu. Te Yàlla dafa wax ci Alquran: laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Lu ko nit doon wax ci nit, naan ko taalibe la, ko am solo la, ko mën a nangam la, di ko wax ba mu jeex, danaan sunu Borom gis na ko. Ginnaaw sunu Borom moo ñu gën a baaxi bët, Ñun suñuy bët dafay baax ab diir, ab diir dootul baaxati, dootul gisati. Ñu ne léegi mënatul gis. Kon nag bu dee Yàlla tax ñuy jëf, warees naa bàyyi suñu jëf ji ak suñu borom. Kon weeru sellal bii ñu nekk nag dafa ànd ak waxtaan wi nga xam ne moom la ñu indi fii. Kenn ku fi dajeeg sa moroom, sa mbokku jullit, mu naan la damaa woor. Fi mu toll koo gis rek da ngay jàpp dafa woor, ba gone gi gën a tuuti sax da ngay jàpp ne dafa woor. Boo xoolee lislaam nag, li tax muy wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Julli mënees na cee njissal, aji Màkka mënees na cee njissal, li ñu mënta njissal nag mooy koor. Moo tax Yàlla féetewoo ko boppam ne maa koy fayal sama bopp. Ndax ki mën a tëju ci néegam te du naan, bu génnee it naanut, maanaam la mu feeñal ci biir këram moom la feeñalal ci biti. Bu gisoon ndox ci biir néegam du ko naan, bu génnee ci biti bu gisee ndox du ko naan, ndax xam ne dafa woor. Kon sellal Yàlla du ko digal jaam bi muy jaamu. Moo tax Yàlla wax fa'budillaha muxlisan lahu diin. Yéen ñi may jaamu, digal naa leen na ngeen sellal. Fa'budillaha muxlisan, fi'lu amr la Yàlla indi, digal naa leen ngeen di sellal. Kon jëf lu mu rëy rëy bu amul sellal rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon moo tax sellal Yàlla digaloon ko yonent yi, yonent yi ñoom itam digal ñu ko. Yàlla mi nga xam mooy digal ñëpp nag digal ñu. Moo tax Yàlla wax ci Alquran wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin xunafa. Yàlla nee na yonent yi nga xam ne ñoo dox diggante sunu boroom ak jaam yi, Yàlla ne dama leen sant li ngeen di def lépp da ngeen ko def ngir jëmm sunu boroom kese. Te loolu dafa mel ni dafay bëgg a raar. Moo tax ma tànn waxtaan wi mu ànd ak weeru koor. Kon moo tax bi Yàlla bindee dee bind dund, bind dee bind dund, ndax ba ñu ñëwul ci àddina dañoo faatu woon ba noppi, ñëw ci àddina dekkiwaat. Bu ñuy dellu it ci faatu la ñuy dellu. Sunu borom mu dekkalaat la waxtu bu ko soob. Kon moo tax Yàlla ba mu waxee ci suratu allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Borom xam-xam yi dañuy wax ne axsanu amala bi maana axlasu amala, axsan bi maana axlas. Nee nañ ki gën a sell ci yéen jëf moom la Yàlla soxla ci kaw suuf. Kon jëf lu mu bari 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 te sellal lalu ko amul njariñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne rekk waaye bu ngeen di jëf, bu leen nangu seen bët di tege ci li ngeen di jëf. Fal takun al amalu fi l uyuni xalilatan ya qawmi kulla xiini. Sëriñ Tuubaa loolu la wax. Yéen ñi may liggéey, yéen ñi woote ne da ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa rekk waaye Sëriñ Tuubaa nee na bu leen nangu seen bët yi ngeen yor di tegu ci li ngeen di jëf, maanaam bu leen gis seen jëf. Léegi da ngay dégg koo xam ne daan sama sëriñ ñëw na 100 000 laa ko jox rek, sama sëriñ ñëw na 20 000 francs laa ko jox rek, biig dama doon naafila 10,000 basmala laa def, def naa Yàlla ci 12 000 fois. Yaa ngi koy ñetti. Xanaa Yàlla mi taxoon nga di ko def, xanaa Yàlla dafa gëmmentu, daa gëmmentu wala day nelaw? Kon nag moo tax sellal, buñ la waxee lan mooy fondation jaamu Yàlla, ba Yàlla waxee wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'budun, dama leen bind ngir ngeen jaamu ma. Fondation jaamu Yàlla bokkut ak fondation l'islam. Fondation jaamu Yàlla ñaar la. Bi ci njëkk mooy al ixlaas, bi ci tegu mooy lan? Ittibaaxu sunna, teg ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañu wax ne wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin, wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin. Mu waxaat feneen lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmad. Sëñ Tuubaa ba tey waxam. Moo tax Sëñ Tuubaa ba mu waxee salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta ma ittisaay. Ittisaay mooy lan? Roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa foofu la toll, te roy yonent bi nag ñëpp la war. Moo tax kon fondation gëm Yàlla mooy al ixlaasu wa ittibaaru sunna, teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Alquran waxe ne maa ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon sellal na loolu ci dégg-dégg. Moo tax nga gis Alquran di wax qul inna salaati wa nusuki Wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Boo bëggee xam sellal daal ci gàttal, neel sama jaamu geeg, sama dund geeg, sama jëf jéeg, sama lépp lu may def rek, sunu borom laa ko jagleel. Kon sunu borom ginnaaw moom ko jagleel nag, sunu borom moom laa taxusuhu sinatun wala nawm. Ixlaas nag, buñ ko bëggee xam importance am dëgg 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 dëgg, dañuy wax ki nga xam ne moo di Daawuda alayhi salaam, kenn la woon ci yonent suñu borom yi Yàlla yónni woon. Yàlla dafa dogal ñu won ko palaat yi nga xam ne moom la ñuy peesee jëfu doomu aadama yi. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Bi ñu gisee palaat bi ñuy peesee jëfu doomu aadama yi, bu ñu ko gisee moom Daawuda, mu toll ni asamaan si ak suuf si. Daawuda mënatut a nelaw. Lan la def? Dafa laaj Jibril, ne ko palaat bi ñu peesee jëfu doomu aadama yi de, gis naa mu toll asamaan ak suuf. Xam ngeen loolu rëy rëy, loolu Yàlla. Mu ne nag ban jëf moo koy fees? Ban jëf moo koy fees? Ba ko laajee Jibril, Jibril yegg si sunu boroom laaj ko, ne ko sa jaam bu baax ba Daawuda de, nee na dafa gis palaat yi ñu peese jëfu doomu aadama, mu fees asamaan si ak suuf si. Mu bëgg a laaj ban jëf moo koy fees. Xam ngeen ban jëf a koy fees? Xaru tàndarma boo joxe ngir Yàlla kese. Moo tax Yàlla wax Jibril, demal nga ne ko: amla'uha lil abdi bi nisfi tamratin yatasaddaqu biha laa yuridu biha illa wajhi. Demal nga ne Daawuda, xaru tàndarma, tàndarma xam ngeen ni mu toll, rëy, xar wi nga sarxe ko te Yàlla rek tax. Génn nga ne diw mii maa ko doon sarax li xew tey, diw mii suñu kër la daan añee, diw mii sama yaay ko doon fóotal, diw mii nangam ak nangam, te sa yaay la mu doon def lépp ngir Yàlla taxoon muy def, yow nga di ko nettali tey. Moo tax mu ne dama koy feesal ci xaru tàndarma bu ñu joxe woon ngir Yàlla. Xaru tàndarma boobu nag, ni nga yore sama xar mu matul tabaski, nga di ko yar, di ko xont, di ko sang, bëgg mu am yaram, nga ko yóbbu vétérinaire, nga ko piqûre yépp, bañ benn jàngoro topp. Yàlla nee na noonu lay def sarax bu ñu indi mu néew néew te lixlaas lal ko, dama koy def mu mujj mel ni montagne, mu mujj mel ni montagne diis gan. Moo tax Alquran wax ne: wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifuun. Yàlla nee na yéen ñii di joxe te jëmm Yàlla tax ngeen di joxe, bu yowmal xiyaamee da ngay gis ku naan suñu borom ndax mën naa laa laaj, ndax ñeme naa laa laaj? Yàlla ne ko laajal. Mu ne ko jëf ju rëy jii toll nii, jabalu Uxud mii toll ni montagne mii, suñu borom damaa bëggoon a xam jëf ji lan laa jëf ba mu toll nii. Sellal ba nga doon sellal te defoon ko ngir jëmm suñu borom, Yàlla ne dama la ko doon yaral, di la ko yaral, moo toll nii tey. Kon loolu la ko mën a may moo di sellal. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci sellal suñu jëf. Sellal nag importance am mooy secret bi dox diggante jaam bi ak borom bi. Maanaam Iblis mënul dara ci kuy sellal. Malaaka mi Yàlla jox doomu aadama ñuy bind seeni jëf, amuñu kumpa ba mën a bind sellal fu mu toll. Kon nag ki xam secret yi sellal kenn rek la, muy suñu borom. Moo tax ñu ne al ixlaasu sirrun min asraari astawdicuhu qalba man ahbabtu min ibaadi laa yattalicu alayhi malakun fa yaktuba wala sheytaanun fa yufsida. Ixlaas dafa doon secret jaam bi ak borom bi. Xadis bi ne malaaka dañul kumpa ba mën a bind njariñ yi nga xam ne moo nekk ci sellal. Iblis moom it ni muy mën a yàq jëfu doomu aadama, mënta yàq jëfu kuy sellal. Kon sellal rek, Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Moo tax Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci ay ñaanam muy wax ne habliya fi ibadati al ixlaasa, habliya fi ibadati al ixlaasa.
Kon ku bëgg Yàlla dimbali la ci sellal, da ngay ñaan sunu borom mu dimbali la ci nag, waaye ndimbal da ciy fekk loxoy borom. Kon loolu lu jar a bàyyi xel, ndax alquran mi ngi wax ne xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Li leen may lii tey bu doon du seen ñaan ya, kon ñaan lu am solo la. Moo tax mu doon silaaxu jullit, ngànnaayu jullit, mu doon muxul ibaada ba tey. Addu'aau silaaxul mu'min. Kon mbokk yi, foog naa ne loolu bu ñu ko indee dana leer ba ñu xam ne kat ndike li ñuy tuddee sellal lu ama am solo la ci dundu doomu aadama. Seydina Abubakar as-Siddiq da doon goreel ay jaam. Ñun daan goreel nag ay mag lañ ñu ci bari, xam ngeen Bilaal ci la bokkoon, waaye gisuñu ci gone. Bàyyam bu ko jur Quhaafa ne ko yow mënoo woon a goreel ay gone, ëllëg bu ñu màggee sax bu ñu gisee ku lay def lu dul noonu sax ñu mën la jàppale wala ñu xeex leen. Xam ngeen jamonoy arab yi li xewoon mooy xeex addu kalpe. Moo tax mu bokk ci booy dem Màkka mu wóor ne yoon bi lu lay lor nekku ci. Liman istataa ilayhi sabila, la lay wóor ne yoon wi am na sécurité nga doog a mën a dem aji Màkka. Bu amul sécurité nag bul dem aji Màkka, ndax Yàlla bëggul lu lay lor, te Yàlla dafa wax bu leen sànni seeni jëmm ci lu leen di lor, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, loolu la Yàlla wax. Te qaidatul usul dafa wax ne laa darara wala dirar, bul lore te bul tàbbi ci lu lay lor. Kon nag ba ko bàyyee waxee loolu, mu ne ko bàyyi jëmm suñu borom rek moo tax ma di ko def. Moo tax Yàlla dafay ne loolu allazi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al-a'la wala sawfa yarda. Lii la Abu Bakrin as-Siddiq tontu baayam, ne ko bàyyi ñii may dimbali dama leen dimbali ngir Yàlla, waaye dimbali moo leen pour ëllëg ma mën leen jëfandikoo. Moo tax keroog Bilaal ba yonent bi wàccee mu génn dëkk ba, ndax coow yi bari na woon ku fiy wuutu yonent bi, waa Ansaar ne ñoo koy wuutu, waa Muhaajiriin ne ñoom ñoo koy wuutu, coow li bari ba ñenn ñi ne ko Bilaal sax yow kenn gënu laa yee ci wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne naa jóge fi ñu koy waxee. Bilaal ba mu dellu siwaatee ci dëkk ba, Abu Bakrin as-Siddiq ne ko damaa bëggoon déggaat sa kàddu ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba Bilaal yëkkatee kàddoom, nit ñëpp dañ doon jooy jooy yoo xam ne daw na yaram, ndax da leen a delloowaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Bilaal da ne ko ndax danga may noddloo ngir ne yaa ma jëndoon wala danga may noddloo ngir Yàlla? Mu ne ko dama lay noddloo ngir Yàlla. Ñun nag suñu jamono jii boo daan dimbali nit ba daje moom ci yoon, gëm nga ne moo war a ñëw nuyu la, waaye waru ko nuyu. Boo doon dimbali ab taalibe di ko sarax ba taalibe bi Yàlla dogal mu doon kilifa léegi, yaa ngi koy xoolee ba tey bëti taalibe boobu ba léegi moo doon yelwaan, moo la war a fekk nuyu la. Te yonent bi gën ñëpp bu daan yor ndaamara, moo xam mbaam moo xam gëléem, ku mu romb ci yoon bi danaan ko ndax yoon wi ba jëm nga jëm, boo ne ko waaw mu yësal giléem bi ne la yëgal ma yoon bi, te kooku gën ñëpp. Yoon wu muy jaar ba gis ay nit moom yonent bi day wàcc nuyu leen ci loxoy boppam, waaye ñu toog di xaar ko koy nuyu si. Sunu jamono jii nag nooy ràññee kilifa, kilifa day toog mu di ko nuyu moom mu warta dem di nuyu ci. Ngeen baal ma ci kàddu gi, puisque këru dégg suñu borom nañu nekk, te bu ñuy wax ixlaas dañuy wax luy dëgg kese, ndax mën naa wax dëgg ba noppi ñu ne ala ustaas bi doon waxtaan ñu ne daanu na faatu na léegi. Te alxuraan lan la ñu digal? Wa tawaasaw bil xaqi, lu ci tegu wa tawaasaw bi sabr. Dëgg ne ko de, moo tax mu ne kuñ ko wax mu dégg ko nag nangu ko te muñ ko. Yonent bi moo gënoon a baax ñëpp. Keroog ba mu génnee benn waay xoj ko ne ko yonent bi nga yore ma sama xaalis di ma daw, da ngaa foogoon bis bu ñëw ba ma jàpp. Omar bis ñu xoj yonent bi rek mu génne jaasam ba ko dóor waay. Ana la ko yonent bi wax? Dane ko mahlan yabna al-Xattaab, dana ko defal naan dugalal sa jaasi ci sa mbaar mi, neel sa yonent boo yorelatee nit bor nan ko fay. Kooko yonent bi xaw ma yonent bi déggal dégg. Mu ne ko Omar, neel sa yonent boo yorelatee nit bor nan ko fay.
Daal di ne ko waxal waa ji, bu la nit yoreelatee bor te àpp bam la joxoon jotagul, bu ko laaj bor ba. Mu ne la woon weer wu dee nga xaar 2 fan nga ñëw di ko fay. Waa ji nag xaaral àpp ba ko yonent bi joxoon, daa gis yonent bi rek bëgg ko toroxal. Kooku jàngale wu la. Ah kay, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la Yàlla yónni ci yërmande. Kon képp ku ñuy wax kilifa nga ci diine, sa xol daa war a am lu ñuy tudde yërmande. Bu la nit doon saaga, bu la nit doon duma yépp, da nga naan jéggal naa, ndax Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa kullu man shatamani aw laama, lu mu ci teg ay wàllu fa hab lahu tawbata wastislaama. Sëriñ Tuubaa nee na xam na ne ëllëg am na gone yoo xam ne dañuy ñëw di weddi mag ñi, di weddi njàngale mag ñi, ñii ñëw naan mag ñi ni ñuy def du nii. Gis ngeen ku ci siwoon ci jamono yi di wax ne sa baay bokkoon na ci Sëñ Tuubaa ak yooyu yëpp, yow sa baay bu bokkee ci Sëñ Tuubaa yi da nga ñëw weddi Sëñ Tuubaa nag lu muy jëriñ. Muy kilifa bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, mu tudd docteur Ahmad Lo. Mu bind xasida boo xam ne, mu bind téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Taqdiis al Ashxaas. Nee na ñun kat dañuy jaamu ay nit, mooy taqdiis, dañuy jaamu ay nit. Mu wax ne ci gàttal yoruñu diine, daanaka ñu naan mala yi ñoo yor. Maanaam loolu du suñu waxtaan sax, du ma koy indi, mais dama ko cee tàbbal. Kooku nga xam daa xas mag ñi. Sëñ Tuubaa ne jamono dina ñëw lu ñu mel noonu bari. Sëñ Tuubaa nee na topp ma leen dara, jéggal naa leen, te Yàlla bu ñu tuubee Yàlla nga nangu tuub gi. Waaw, boo demee ba doon kilifa nag di defante nag, damay laaj, boo demee ba doon kilifa di defante nag, kon war ngaa xoolaat sa bopp. Kilifay diine nag laay wax nag, kilifay diine ci lislaam ji, sa xol war naa yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee Taayif, mu koy sànni ay doj ba yaram bi di nàcc, ba tànk bi di nàcc, kole ci daal ko. Yàlla yebal malaayka yi yor montagne, yi yor ngelaw li, yi yor suuf si, yi yor lu dul jeex. Dem leen ngeen wax yonent bi lan nga bëgg ma defal ko ko tey. Lu yonent bi tontu? Dana yow Yàlla gindi leen, jéggal leen, dañoo xamul li may woote moo tax. Ñoom bu ñu xamul li may woote sax, ëllëg Yàlla may na leen may njaboot ñu wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kooku matul njiital. Ah kay, moo tax mu doon sangu sang yi. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax irham jami al wara, ndax daa gisoon ne yonent bi dane ba ko Yàlla waxee ne kenn ku nekk ci yonent yi mës a jaar ci kaw suuf rek am nga benn ñaan boo xam ne boo ma ko ñaanee fii, boo ëllëgee yomal xiyaam doo ma ñaan ma may la ko. Yonent yu bëri dañoo jégg, dañoo njëkke seen ñaan fii ci àddina. Ba ci Noox, Noox dafa wax yow Yàlla laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Noox lan la wax? Yow Yàlla, kàccoor yi daal, yow Yàlla bu ci bàyyi kenn, faagaagalal ñëpp. Yonent bi nee na nag ku fi mës a jaar ci yonent rek sa ñaan joxe nga ko fii ci kaw suuf. Mel na man maa denc sama ñaan boo ëllëgee yomal xiyaam, ku mës a wax laa ilaha illa allah Muhammad rasulullah, ma ne ko tàbbil àjjana. Li kulli nabiyin da'wa mustajaba fa taajjala kullu nabiyin da'wata wa inni ixtabatu da'wati shafaatan li ummati yawma alqiyama. Kenn rek moo ko wax muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ko fi nekkal yow nga xam ne xol bi daa war a rëy muy jéggal. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn du moom, moo waxoon irham jami al wara yaa hadiyan rada. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, foog naa solos ixlaasal yow, Yàlla nañ ci Yàlla xiir ba ñuy mën di yërëm, ba ñuy mën di jéggale. Waaye ixlaas a ngi nii ba tey. Waaye yonent bi bi mu fi bàyyi ko nee na li ma gënoon a ragal ci sama xeet bi ëllëg yawmal qiyaam moo di njistal. Kon yonent bi xamoon na ne ëllëg njistal dana taxaw place bu rëy rëy. Koo wax ci nit ñi rek mu ne la mënta ñàkk. Dégg ngeen dégg, koo wax rek mu ne la mënta ñàkk. Mbokk yi, farata moo mënta ñàkk, sunna moo mënta ñàkk. Ku bëgg a dégg dëgg rek, lu mënta ñàkk? Farata ak sunna.
Moo tax Sëriñ Tuubaa xam ne loola mooy li mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Sëriñ Tuubaa ne man foofa laa tegoon sama dund. Xayyartu nafsi bil kitaabi wal xadiis. Mu ne alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigaali bi furudin wa sunan. Sëñ Tuubaa nee na ci farata ak sunna. Moo tax ba waa ji ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko gannaaw bu Yàlla wéyee yonent bi wéy, mu ne doo fa fekk Sëñ Tuubaa. Daa ñëw wax ak sëñ bi naan ko gannaaw ba Yàlla wéyee, gannaaw ba yonent bi wéyee, mu ne ko doo ma fa fekk. Fu Yàlla newut yonent ba newut doo fa def. Moo tax Sëñ Tuubaa ne dëkk yi ma sanc yépp damaa bëgg sama taalibe yi am himma, ma yar leen ci farata ak sunna. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa ci lii rek la war a mën. Moo tax mu ne nawaytu ihyaa al furuudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daaril minan. Sëriñ Tuubaa ne li tax ma sanc sama dëkk yi moo di xamal samay taalibe farata ak sunna. Nee na foo gis fitna yeewu fa, nit ñi ne ci fitna, Sëriñ Tuubaa nee na ñu xamul farata ak sunna ñoo fa daje, njiit ñu xamul farata ak sunna ñoo fa daje. Walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibu alwara li mujibin fitan. Waxu Sëriñ Tuubaa la ba tey. Nee na fu ngeen gis fitna tàkk fa, la ko taal du farata, la ko taal du sunna. Mbàkke wax nga dëgg. Waaw, suñu réew mi doon tàkk 8 mars, lu ko bëggoon a taal farata la. Damay laaj, suñu réew mi ngeen déggoon ci gannaaw mu tàkk fi daaw ba Sëñ Muntaxa moo ci taxaw taxawaay bu rafet. Moo tax mooy diplomatie moom Sëñ Muntaxa, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dem nañ ba borom réew mi mënatu koo fay, kan nañu woo mu fay ko? Sëñ Muntaxa Bachir moo woote rek ñëpp ne ceeb ne seraw. Kooku mët na la mu doon, mët na sëtu Sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla ñu Yàlla def ñu mët ñu itam taalibe Sëriñ Tuubaa, fu ñu fekkaaw ay ñu mën koo fay, ndax Alquran da ko tagg de: kullama awqadu naara lil harbi atfaaha Allah. Jàmm nee na boobu def nitu jàmm, fu mu fekk loo xam ne taal bu nar a tàkk la, te taal ba kenn du ci mucc, day fexe ba fay taal ba. Sëñ Muntaxa noonu la defal Sénégal gépp. Kon ñun ñëpp amoon nañ ko njukkal. Kon mbokk yi, Yonent bi dafa waxoon li ma gën a ragal ci sama xeet ëllëg moo fi bàyyi ko mooy lan? Mooy njistal. Kon lu jar a bàyyi xel, njistal lu jar a bàyyi xel. Moo tax benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi ne ko man de bëgg naa di julli ca jàkka ja, waaye nag damay tagalu bu baax nag, sol sama mbaxana, sol sama kaala, yor sama mbubb mu rëy nag, du ma jaar foo xam kenn du ma séen. Fi may jaar nag day doon fu nit ñi di toog, ñëpp séen ma, xam naa ne jëm ci jàkka ja. Yonent bi lan la ci Yàlla atte? Ba mu yeggal rek Yàlla yónni Jibril: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yàlla loolu da cee fiir ba ne tontul waaje yow, waxal Yonent bi ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla boole ko bokkaale kat, na la wóor ne fi mu toll du ma nangu sa jëf. Kon moo taxoon Yonent bi wax ne inna axwafa ma axaafu ala ummati ashirkul asgar. Qaalu ya rasul Allah wa ma shirkul asgar? Qaala ariya. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wa amma riya fa huwa shirkul asgar saaxibuhu fi abadin musagar. Sëriñ Tuubaa nee na aaya bi la jëkk, képp koo xam ne yaa ngi ngistal, xamal ne mooy bokkaale Yàlla bi nga xam ne dafa tuuti lool ci dégg-dégg ak ci gis-gis, nit ñi dañ ko woyofal, waaye nag ki koy jëf boo lëgee yomal xiyaam dina xam ne fi mu mujj du baax. Yàlla ci Yàlla musal. Mooy musaxar, ku ñuy doyadil la ëllëg yomal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan ay taalibeem, ñaanal ay taalibeem, mu ne waxrus ala al ixlaasi ala al wara tumdax ladal jaza. Sëriñ Tuubaa nee na rekk waaye digal naa ne yow taalibe, xëral lool ci loo mën sa kémt lay kattan. Waxrus ala al ixlaasi wal ixfa ala al wara tumdax ladal jaza. Yow taalibe bi, maa ngi lay ñaan góor-góorlu sa kem kattan di sellal sa jëf, góor-góorlu sa kem kattan di nëbb say jëf, fexe ba doomu aadama yi buñ ko gis. Loolu boo ko defee, boo liggéey bisu penc, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dina bokk ci ñi muy kañ. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñun.
Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ndax xam ngeen lii musle ci li ñuy tuddee ngistal? Ñu ne ko Mbàkke déedéet. Mu ne inna al ismata min arriya mooy lan? Hiya al ixlaas. Lii muccal nit ki ci li ñuy tudde njistal moo di sellal. Yàlla nañu Yàlla xiir ci sellal. Ban heure nga yor sëñ? 50. Kon de li ci des dañ koy xaw a gaawantu rek. Kon mbokk yi, tegtal yi nga xam ne foo ko gis rek nga xam boroomam yi sellal, bokk na ci koo gis muy nangu di woyofal boppam, du nangoo feeñ. Bu nee ci mbooloo sax du nangoo toog fa ñuy toog, day toog nële làqutu. Buy génn nit ñi duñu yëg ne ma ngay génn sax, dañ yëg ci ñu ne diw de génn. Bokk na ci tegtal yi. Moo tax xadis bi wax ne ahabul ibadi ila Allah al atqiya al axfiya alladina ida shahidu lam yu'rafu wa ida gaabu lam yuftaqadu. Ñooñu la Yàlla gën a bëgg, ñoo xam du ñu wane seen jëf, du ñu wane seen place ca mbooloo ma ne dañ fa am place. Mbokk yi, ndax xam ngeen am na ñoo xam ne dañuy ñëw tey ci waxtaan wi, bu ñu ñëwee gis ne tooguñu ci kanam, joxuñu leen bal rek, dootuñu ñëwati. Ala lan lañuy wax? Dañuy wax damaa dem ci mbooloo ma de, joxuñu ma sama gëdd, xamuñu sama gëdd. Ñu ne ah, xale yooyu de xamuñu dara, looloo ko tey ñëwati ci mbooloo ma. Kon loolu benn la ci màndarga yi. Ñaareel ba moo di nit koo xam ne boo ko waxee taalibe sax mu ne la matuma taalibe, man as taalibe la, as taalibe la lay wax. Boo ko nee ustaas mu ne as ustaas. Loo ko waxee mu xeeb boppam ne egguma ci. Abu Bakr as-Siddiq noonu la meloon. Bu ko nit ñi doon wax yaa baax, yaa nangam, Abu Bakr as-Siddiq yaa nangam, bu génnee day tàllal loxoom sunu borom ne ko yow Yàlla, li nit ñi wax ci man bu dee mi ngi fi Yàlla na sax, bu fi nekkul Yàlla na nga ko fi def sunu borom ba bañ a tas seen yaakaar. Abu Bakr as-Siddiq. Moo tax Alquran wax ne alladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ñi nga xam ne dañuy julli ba pare man ay ndax Yàlla nangu na sa julli gi, sikk sàkkawuñ ci suñu borom, maanaam dañ dul doon ñoo xam ne dañuy naagu, bëgguñu naagu. Moo tax Seydina Omar wax lu am solo: sama tànk bii bu nekkoon ci biir àjjana, benn bi nekk ci biti, du ma gëm ne dinaa dugg àjjana. Seydina Omar ibn Xattaab te moonte bokk na ci fukk yi ñu xam ne, fukk yi nga xam ne dañ leen a bégal ne ñoom dinañ dund àjjana. Nee na sama tànk bii bu newoon ci biir àjjana, benn bi tàbbeegul, du ma gëm ne dinaa tàbbi àjjana. Bokk na ci ba tey kii sellal, foo gis ku Yàlla may ni yow nga nangu ko. Moo tax kenn du Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba Yàlla may na ko mu raw góor Yàlla yi, waaye nangul na góor Yàlla yi li leen Yàlla may. Ala lu sëriñ bi wax: Kaabun wa Xasanun wal Busayri xad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Sëñ bi taggu leen, nee na Kaab, Xasaan, Busayri ca Égypte, nee na ñooñu Yàlla may na leen seen woy yi leer rek la feese. Sëñ Tuubaa wax loolu ci ñoom. Sëriñ Tuubaa Yàlla wax jox na ko al wirdul maxuus, mi ngi ko amee ci weeru koor wii. Lu sëriñ bi wax: fa kullu wirdin yuridu lmurida li xadratillahi walam yaxida, sawaun intama ila aljinaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum xataan ala sawaabi. Sëñ Tuubaa nee na wérdu wala neex jëlal, wérdu góor Yàlla yooyu. Sëñ Tuubaa nee na bu ne jaar naa ci, egg na ci suñu borom, dana eggale ci suñu borom. Kooku sëñ Tuubaa. Ñun nag tey da ngay dégg ñu naan la tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi, loolay la tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Sëñ bi nit ñëw na jébbalu ci moom, mu ne ko ban wérdu nga yore, ndax am nga wérdu? Waaw, ban nga yore? Mu ne ko wérdu xaadir. Sëñ bi ne ko joxaat naa la ko. Kookoy sëñ Tuubaa. Nit ñëw na ci moom jébbalu, foo bokkoon tiijaan laa, yor nga wérdu? Waaw. Sëriñ bi ne ko yeesalaat naa ko. Kookoy sëñ Tuubaa. Kon ala tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Sëñ bi daa jël lépp. Moo tax góor Yàlla yi tuddi Sëriñ Tuubaa muqaddam, muqaddam ci góor Yàlla yi, nga xam mën naa joxe moom wérdu ku nekk, moom foofu la tolloo. Am ñoo xam seen wérdu rek lañ mën a joxe. Sëñ Tuubaa waajuram bu baax bi ñuy wax Maam Mor Anta Sali, woon wérdu la yoroon, wérdu xaadir la te man ko yor. Kon buñ fi toog di gëlal leen tey, sëñ Tuubaa da koy tere. Sëriñ Tuubaa bëggul gëlal leen tey.
Nañu jaar fi ñu sëñ bi jaarloo. Te sëñ Tuubaa ku mu nangul nañ ko nangul, nangul na góor yàlla yi, nañ nangul góor yàlla yi. Loolu lu am solo la ci ñun, ndax taalibe li muy def lépp da ko war a teg ci ndigal. Bokk na ci ba tey ci sellal màndarga yi, bokk na ci ba tey kii sellal day sax ci sellal bi. Doo sellale Bambey, boo ñëwee fii Mexe ne doo sellal, wala da ngay xel sellal fii Mexe, boo demee Amérique doo sellal, wala da ngay sellal Touba, boo ñëwee fii doo sellal. Kii sellal saa su nekk day def la suñu borom wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Moo tax woykat yi wax ne maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayri llahi inqataa wanfasal. Lu doon ngir yàlla day continuer rek, lu doon ngir yàlla day continuer rek. Serigne Touba mi ne woon fii ba dem Gabon def fay at dellu si waat, Serigne Touba mi ne woon fii mooy Serigne Touba mi nekkoon fee. Nee na yokkuma misqaala zarratin ci sama gëm. Kon ngëm gi mu yoroon fii moom la yoon ca Gabon. Noonu la taalibe bi di def sellal bi moom, ni ngay sellale fii noonu ngay sellale fii. Kii sellal bu ñëwee ci daayira bi, buñ ko defee njiit mu sellal, buñ ko defee njiitu kuréel bi muy sellal, buñ ko defee njiit kii nettoyé mu sellal, buñ ko defee njiit bi nga xam ne yéen commission culturelle bi muy sellal. Waaye kii xaar doon njiit kese doo ko mën a sellal. Bu ma doon président rek du ma ci bokk, président rek ñu doo ko mën a sellal, buñ ma dénkul xaalis bu ñu mën a sellal, déedéet. Moo tax yonent bi wax ne tuuba li abdin axizun bi inaani farasihi fi sabilillah mughabbaratun qadama in kaana fi lxarasati kaana fi lxarasa wa in kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Lan la yonent bi wax? Nee na ki nga xam day sellal, boo ne ko tey nga xeexi muy sellal, boo ne ko tey yow yaay jàpp laa ko fas yi muy sellal, boo ne ko tey yow yaay taxaw ci buntu dëkk ba muy sellal, boo ne ko tey yow yaay wëgg fas yi muy sellal, dara du ko soppi. Ñun nag tey suñu jamono jii boo bëggoon jëlee nit nga ne ko yaa doon njiitu daayira bi, waaw léegi dañoo bëgg léegi nga féetewoo ñi nga xam ne ñoo yore nangam ak nangam, mu ne xamuñu sama dëkk gëdd, ñii dañuy toroxal doomu aadama. Man sax damay bàyyi daayira bi ndax xale yi ñoom ku leen yéex rek nga xeex ak ñoom. Ah, li may wax amatu sëñ. Ah kay, kii sellal fu ne. Xool leen xale bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Usaama. Usaama 17 at la ñenn ñi wax, amul 20 at. Seydina Aboubacar mu ngi dund, Omar a ngi dund, Ousmane a ngi dund, góor yàlla yooyu kàngam yooyu ñu ngi dund. Yonent bi ne jiital leen Usaama. Xam ngeen keroog Aboubacar lan la defa ba xale bi jógee di dem? Aboubacar dafa jóg di barkeelu ci ndigal li yàlla joxoon xale bi ñu tudde Usaama. Usaama dafa wàcc fas bi ne ko yéegal, mu ne ko déet, du ma yéeg, damay topp ci sa ginnaaw fas bi teg sama tànk, ndax ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu doon suñu jamono tey jii nga jiital ak gone, mag moom day daal di dëkk ne joxuñu ko gëddam. Kon loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne kuy sellal ci lay ne. Kii sellal boo ko taggee du tax mu yokk, boo ko xasee ci sellal du tax mu wàññi. Kii sellal maanaam tagg ak ñàkk koo tagg moo yem ci moom. Moo tax yàlla tagg ña doon joxe seen ñam, bëgguñu ko leen ci tagg. Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqaahum allahu sharra zalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Kon ab sellalkat fii lay nekk. Ñu ñëw ci njariñ yi nag, ma jeexale foofu ngeen baal, ndax solo si dafa am solo ba bëgguma ko woon a tënk tënkin boo xam ne du ngeen ko dégg. Ngeen baal ma, ñu ñëw nag ci njariñ yi ci nekk. Bokk na ci njariñu sellal mooy kii sellal yàlla day nangu jëfam. Yàlla daa wax ci alquran innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Waaw, yow oustaz, muttaqin nga wax te nag muxlisin la waroon a doon. Ma ne la waaw tey indi nga suwaal bu am solo. Yàlla dafa wax ne bu leen di sellal seen bopp, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Du loolu la yàlla wax? Bu leen di sellal seen bopp, yàlla ne maa gën a xam ci yéen ki ragal yàlla. Kon di ki ragal yàlla buñ koy wax sellal bi moo tax.
Moo tax ñu koy feeñal aaya bi Yàlla wax: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Ngeen baal ma, Yàlla boole na fa ñetti mbir. Yaa ayyuha allazina amanu ci aaya bi benn, kutiba alaykum siyam, siyam mu nekk ci digg bi, lu mu ko tëjee? Laallakum tattaqun. Lii Yàlla boole nag dañoo mën a ànd. Moo tax tubaab bi dafa wax ne qui s'assemble se ressemble. Ñoo gis ñu niroo, ñu mën a dem rek, dañoo bokk goj, dañoo bokk fu ñu jëm. Kullu xisbin bima ladayhim farihun. Kon nga xool iman fan lay nekk? Fil ci xol. Al imaanu ma waqara fil qalb. Ragal Yàlla nag, koor fan lay nekk? Fii la nekk, ci xol bi. Nit ku génn ne damaa woor, moom dafa bokk ci jëf yi nga xam ne ci xol doomu aadama lay nekk. Tattaquun, ragal Yàlla fu muy nekk? Ci xol. Yonent bi moo ñu wax, waxoon ne ataqwa haahu naa, joxoñ xol bi. Moo ñu waxoon ragal Yàlla fii lay nekk, ataqwa haahu naa. Moo tax Yàlla boole ci yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam, iman, siyam, mu tëje ko li ñuy wax tattaquun. Kon ku bëgg Yàlla nangu say jëf, deel sellal. Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Képp koo xam ne bañ nga Iblis mënal la dara, deel sellal. Iblis moo wax ne fa bi izzatika la uxwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasin. Kuy sellal, Iblis nee na mënu ko ci moom dara, moo ko waxal bopp. Képp koo xam ne da ngay sellal, bu leen ko xeeb ci bu dee danoon caaxaane boppam ba tuub, nañ ko nangu. Alal yi indi firnde moo di xam ngeen ka nga xam ne ci jamono yonent bi ci Madinatu Munawwara dafa yoroon soxna ba pare njaaloo, mu ñëw ci yonent bi ne ko: tegal ci man li lislaam wax naa ko tegoo. Yonent bi ne: xanaa kii àndut ak xelam? Saxaaba yi ne ko: ah kay, kii de dofu fi ci diggante bi, wér na de, dafa bëgg a setal boppam rek ba set. Bañ ko yóbboo di ko sànni ay doj ba mu faatu, mu am ci saxaaba yi koo xam ne deretu waa ja nga xam dañ ko doon sànni xeer, deretam dafa tis ci yére. Mu xool deret bi, mu ne: ah, deretu waa ju kàccoor bi, wax wax bu doy waar. Yonent bi ne leen: def leen nànk ci waa ji, nañ leen xool ne tuub ni mu amee solo. Yonent bi ne leen: def leen nànk ci waa ji ñu doon sànni xeer. Yonent bi ne: laqad taaba tawbatan law xussimat ala ummatin la wasiathum. Yonent bi ne leen tuub na tuub boo xam ne bu sell boo xam ne buñ ko joxoon dëkk bi yëpp, buñ ko joxoon waa Sénégal yëpp, buñ ko joxoon waa Madina yëpp, mu doy Madinatu Munawwara. Ne leen def leen ci nànk, def leen nànk ci waa ji de. Yonent bi yemul ci loolu de, mu daal di waat, mu ne: walladi nafsi bi yadi inni araahu al-aana yanxamis, inni araahu al-aana fi anhaari aljannati yanxamisu fiha. Yonent bi ne maa koy séen ci biir àjjana, ci déegu àjjana yi muy féey. Kooku mu ngi ci jàmm wala newul ci jàmm? Moo tax Yàlla ne sama jaam ñi def leen ci moom nànk de. Xam benn waaye ca jamono jo nga xam ne jamonoy làmbaay ju njëkk ja la woon, ngeen baal ma ci kàddu, jamonoy làmbaay ju njëkk ja woon la, nga xam ko ci caaxaan ba léegi caaxaan na tut, muy jàng xasida, di julli, di woor, nga gis ko mu romb ne: ah, waa ji ndax bàyyi na sax kii de làmbaay ju njëkk ga dégg naa ne mu doy woon waar. Sunu borom bëggul loolu. Yàlla nee na bàyyi leen ma ak samay jaam. Yàlla wax ci Alquran: fa in taabu wa aqaamu salata wa Aatu zakata fa xallu sabilahum. Sama jaam ñi bu ñu tuubatee, di taxawal julli, di joxe asaka, bàyyi leen sama jaam ñi, bu leen waxati ci ñoom dara. Moo tax sunu borom wax ci beneen xadis ne dafa am koo xam ne day gis nit ki def ay bàkkaar rek, mu ñëw ne: waaye kii nu ko Yàlla di jégal, kii lim def ci bàkkaar kii ngi foog naa bu ko Yàlla jégalee mënees naa lakk picc sama kaw bopp. Moo tax sunu borom wax: man za lazi yataalla alayya an la axfira li fulaan fa inni qad gafartu la wa ahbattu amalak. Yow mu toog ca pénc ma, képp ku la romb ci pénc mi, bu ñu tuddee ci moom lu baax na nga tudd safaan, naan xamu leen ko, man mi maa ko xam. Yàlla nee na yow miy def loolu, say bàkkaar maa ngi la koy topp ba léegi, ka ngay xas jéggal naa koy bàkkaaram, toppatuma ko daal. Moo tax ñu ne bés bu set montagne yi, asamaan si, géej gi day wax: yow sunu borom, xoolal doomu aadama li nga ko defal ci teraanga, mu di la mooy doo ma jox ndigal ma fexe ba faat ko mu jóge fi. Yàlla ne: yaa maxluqaati a antum xalaqtumuhum? Ñu ne déedéet, yow sunu borom de, binduñu leen. Yàlla ne: law xalaqtumuhum la rahimtumuhum, utrukuni wa ibadi.
Fa in taabu ilayya fa ana xabibuhum, wa in lam yatuubu fa ana tabibuhum. Yàlla ne ay waay, bàyyi leen maag sama jaam yi, bindu leen sama jaam yi, bu ngeen leen bindoon yërëm leen, bàyyi leen maag sama jaam yi, bu ñu tuubee ma jéggal leen, bu ñu tuubul maay docteur bi xool ni ma koy faje, de mettital ci moom sukuraat wala taal këram wala indil ko musiba wala lakk yeneen ak yeneen pour jéggal ko ay bàkkaaram ba du ko duggaale biir bàmmeel. Kii mooy sunu borom, am na yërmande wala amul yërmande? Ah kay, sunu borom am na yërmande. Moo tax Yàlla ne kat bàyyi leen ma ak samay jaam. Kii sellal day dem ba buy nelaw Yàlla di ko bindal tuyaaba koy jaamu Yàlla, day dem ba buy xuloo Yàlla bindal ko tuyaaba koy jaamu Yàlla, daa dem ba buy waaxu ci naaj bu tàng bi Yàlla bindal ko tuyaaba koy jaamu Yàlla, daa dem ba bu nekkee ci toolam di bay Yàlla bindal ko tuyaaba koy jaamu Yàlla, daa dem ba nga xam ne buy xeex ak noon Yàlla bindal ko tuyaaba koy jaamu Yàlla. Waaw oustaz, li nga fu ko Yàlla bind? Zalika bi annahum la yusibuhum zamaun wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yagidu al-kuffara wala yanaaluuna min aduwwin nayla illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudiu ajra al-muhsinin. Beneen bi ci tegu ba tey ci njariñ yi, képp koo gis muy sellal Yàlla dina ko defal karaama. Oustaz, karaama nga wax de? Ah kay. Xool leen ñett ñi yonent bi waxoon ne dañoo ñëw ba guddi fekk leen ci àll, ñu dugg ci am xunt, mel ni ab xeer dafa ñëw tëj buntu xunt bi, mënuñoo génn. Kenn ku nekk mel ni sunu borom dalaa wax ne xoolal lu baax la nga defoon te Yàlla rek tax, kenn xam ko woon. Kii ne sama ndey da mosoon na maa yónni guddi meew, ma dem ca gétt ga indil ko meew, fekk ko muy nelaw, ma war maal ko ba yeewu ma sama yaay, ma taxaw yor butéelu meew bi ñuy taxaw xaar ba bët set te sama doom yaa ngi jooy ak xiif, waaye jëluma meew mu dem jox ko samay doom, dama taxaw ba sama ndey yeewu ci fajar bi ma doog ko jox. Bu dee yow Yàlla lii dama ko defoon ngir sa jëm, Yàlla ñu génn ci lu ñu ne. Xeer mi puus tuuti waaye taxul ñu mën a génn. Yonent bi nett li ko. Nee na keneen ki ne yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan ci loo xam ne mosoon na maa dal te ma defoon ko ngir jëm sa jëmm kese. Mooy lan? Damaa amoon sama doomu bàjjen boo xam dama ko bëggoon te moom bëgguma, ma bëggoon ko soxna te bëgguma. Yàlla natt ko ba àddina jot ko, mu leb ma xaalis, mu ne ko du ma la lebal mukk, lu ma lay jox dama koy seq ak yow, ndax nee na mere na. Ndaw sa dem wëri fu nekk amut, mu ñëwaat wax ma loolu, ma dellu ca la ma ko waxoon. Mu delluwaat wëriwaat dellu si, mu wax ko ko nag, mu ne nangu na. Bu ñu demee ba yegg, nee na ma tëj buntu yëpp. Ndaw si nee ma am na bunt boo tëjut. Ma ne ko ban bunt? Mu ne ma buntu asamaan. Nee na Yàlla keroog damaa jóg tiit bàyyi ko ngir si jëmm ba mu tuddee loolu. Ma ne ko may naa la la ma la joxoon ngir Yàlla, bàyyi ko fa, séq ma ak moom dara. Loolu bu ñaara. Ñetteel ba ca des, nee na dafa am waajoo xam ne da doon liggéey lu nit, surga bi weer dee rek mu dem, téléphone amut fu mu mën a jokkoo moo amul. Mu jël loola jëndal ko ci béy, béy ba di jur ba mu doon ab gétt, mu jëndalaat ko ci xar, xar ma di jur ba mu doon ab gétt, mu jëndalaat ko ci nag, nag bay jur ba mu doon gétt, mu jëndal ko ci giléem. Ba waaja ñëwee naan ko dama doon jël si sama weer wa, mu ne ko demal ci gétt yi yëpp yaa ko moom. Waa ji ne ko xanaa da ngay caaxaan, man sama weer laa doon jël si. Mu ne dama la cee jëndaloon ab sikket ak xar mu jigéen ak béy bu jigéen, jëndal la ci xar, loolu lépp yaa ko moom. Waa ji jël ko yóbbu. Mu ne yow suñu borom, bu dee waaja doon jëloon dama ko def ngir sa jëmm ji kese, yow Yàlla génn ñu ci lii. Nee na xeer wa daal di génn, ñu daal di génn. Kon koo gis muy sellal day am karaama. Beneen karaama bu ma ci wane, Seydina Ali ak Seydina Omar Ibnul Xattaab. Seydina Omar jamono ji mu doonee xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ali gént ak gént. Bi mu géntee ak gént ba ci biir gént gi, mu gis ne yonente bi mi ngi séddale lu ñu tuddee tàndarma ci biir gént gi. Bi ñuy séddale tàndarma jox na ñëpp ci jàkka ji, Ali nee na si yonente bi jox na ma. Mu dellu si waat, ma ne ko an tàndarma ji neex na, ndax doo ma dolli ci tàndarma ji? Nee na ba ma ko waxee doo ma dolli ci tàndarma rek, daal di yeewu, fekk ñu noddu fajar. Jamonoy Seydina Omar laay wax de. Seydina Ali doonagul xalifa, Omar moo doon xalifa jullit ñi, yonent bi wàcc na. Seydina Ali ni mu ñëwee ci bunt bi rek di summee ay dàll, mu am soxna su jël boolu tàndarma ne ko dugalal ma ko ci biir. Ñoom bu ñu leen daan jox mbir dañ koy jox kii xalifa ba. Mu yëkkati bool bi ñëw jox ko Seydina Omar, ndax moo doon xalifay jullit ñi. Seydina Omar jël bool bi teg ko, bu ñu julli ba noppi mu jël boolu tàndarma bi nag, bi ñu noppee julli Ku nekk ci sàppe mu dina sédd, mu ne sédd sa wàll. Mu jox Seydina Ali, jox leen ba mu jeex. Mu dellu si waat ci Seydina Ali. Seydina Ali ne ko: ndax doo ma dolli tàndarma ji? Neex na de. Mu ne ko: bu la Yonent bi dolli woon ci gént ga, ma dolli la ko, te nettali ko gént bi. Kon karaama lay woon. Gis ngeen keroog maam Thierno, keroog ba mu bëgg a nettali Serigne Touba, fa mu taxawoon ba ko sëriñ bi yabale ba ne ko: Thierno, jaruma wax. Ne ko xorondom ba fa nga taxawoon ak xorondom ba doon yëkk si tànk sax, maa ngi ko doon gis ñu koy. Xam ngeen naaru gànnaar bi nga xam ne moo tuddoon naa ji te ñëwoon bëgg a faagaagal Serigne Touba. Serigne Touba day yëkkati genn xasida, Yàlla xamal na ko ne kii daa ñëw ngir faagaagal la, waaye Serigne Touba yëkkati ay bayti jox ko, ne ko del jàng kaamil bi di ko jàngale. Ila siwaaya adurru ka sheytaani maa lahum alayya min sultaan, maa lahuma alayya min sultaan. Bayti ba loolu la tàmbale. Sëñ Tuubaa lu mu ci wax? Nee na lor ak lu dul lor, képp ku ma bëgg a lor mënoo moo lor, amoo ci man aw yoon. Xam na naar bi li mu doon pexe, te xam ngeen ne naar ba mujj gi jàpp nañ ko. Sëñ Tuubaa keroog ba ko taalibe jàpp, ba ko boole yeneen i taalibe, ne kii sama gan la, yëkkati lu toll ci lu sakkan ci lu ñu tuddee suukar ak tàndarma ak yu bëri, ne sama gan la, gungeel leen ma ko ci dëkk. Ña fekkee woon loolu gunge wuñ ko de, ñeneen la jël ñu gungeel ko taalibe naar boobu, te naar ba daa ñëwoon di lor si sëriñ bi. Kon fi ñuy jeexale mooy sellal kat day tàbbi àjjana. Ngeen baal ma, foofu lay jeexal. Kuy sellal tàbbi àjjana rek, tàbbi àjjana. Moo tax sëriñ bi wax ne wa xab liyal ixlaasa lil jinaani. Sëñ Tuubaa nee na: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma may sellal ba ba may tàbbi àjjana. Ala lu koy firndeel, ñu ne ëllëg bu yombal xiyaamee, dafa am ñoo xam ne dañu gis mbooloo mi, ñu xam nit mënoon a jaamu Yàlla, ñu baaxoon, nga ne: waa ala imaam Diouf mii, ala imaam Njaay, yow suñu borom, man kat gisuma leen ci mbooloo waa àjjana yi. Yàlla ne: ñoom kat dama leen wutal beneen bunt bu ñu tuddee VIP, fu góor Yàlla yu baax yi nga xam dañ doon jëf ngir Yàlla, waaye dañ ko doon nëbb, bëgguñu woon ko ko gis. Ñooñu foofu laa leen jaaral. Moo tax mu ne: yu'ta bi naasi yawma alqiyamati fa yaqulu ahlul mawqif: ya mawlana, ayna fulanun wa fulan? Fa yaqulu mawlana: adxaltuhum aljannata sirran li annahum abaduni sirran. Dama leen a tàbbal àjjana ci bunt bu ñuy wax VIP. Kon nag mbokk yi, maa ngi yemale fii sunu kàddu, di ñaan Yàlla nañu sunu borom may ak dégg ak topp. Te nag Sëriñ Tuubaa ko fonkoon li ñuy tuddee lixlaas la. Moom ngay fekk ci Matlabu Shifaay ba muy wax: waj'alil ulamaa aamilin waj'alil aamilina muxlisin, ba aay ji jeex. Ba mu koy jeexal, ma ngay wax ne: wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam. Xam naa waxtu wi jot na, waaye yaakaar naa ne fii waxtaan moom jël ci teg genn kàddu, ndax wax dëgg Yàlla, kenn néewul, kenn déggul, ñëpp ngeen teg ngir am bu mu am solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Babacar.
Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk incha Allah.
Njàngale bi dafa ànd ak ay wasaay.
Amiin yaa rabbal
Maanaam jumtukaay yoo xam ne ku jàll moom xam ne li ñuy wax moom ku ko déglu sax di nga xam ne wax, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk incha Allah.
Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk.
Xol seet na lool, xam naa waxtu jot na.
Loo soxla?
Dañuy wax rek li nga xam ne moom mooy jotaay bii ñu amalaat incha Allah alxames bii ñëw. Sëriñ Xaadim Njaay moo ko def 5 fan ci weeru koor, muy waxtaanee dellu si waat gi nga xam ne doo ngay war koo delluwaat ci dundu murid yu njëkk ya, murid yu mag yi doon àndal Sëriñ Tuubaa, delluwaat ci war delluwaat. Sëriñ Xaadim Njaay moo ko war a def, mu doon waxtaan bu am solo incha Allah. Ñuy jox ñëpp.